Kon ma jëli Moustapha Diop bu Louga politicien. Assane, dafa mel ni daal journal yi joxañ nañ ñu ak lallim mbalaanu kiiraayam, ndax nee nañu daal war naa jàkkaarloo pôle judiciaire financier. Ñun ñëpp nag ñu jàpp ne xëy na mbirum tabaski moo ko fa yóbbu. Xëy na mën naa nekk leneen daal, waaye nee nañu soxla nañu lalli mbalaanum kiiraay, te balaa yàgg mën naa nekk sax ci semaine bi ñu soxla ko ci Assemblée nationale, muy Moustapha Diop bu Louga.
Waaw, am na solo son yi bu xam nga am réew bu ñu fi nekkee ñu ni jub jubal jubbanti. Ñun bu ñu toogee di wax, war nañoo wax ci réew mi ni muy doxee, te ñun xalaatuñoo signaler kenn.
Kan la?
Comme ça ñun ñu toog naan diw mi lu tax woowuñu ko, diw mi lu tax woowuñu ko, duñ ko def.
Kan du ko def?
Man du ma ko def bokk.
Yow?
Waaw.
Assane, kii signalé wu ko fi ba bañ naan la baal jàmbur, loo jotee ak moom?
Moustapha mi.
Moustapha mi yow mat na 2 semaine Cissé bu ñu la indil nga xëcc Moustapha.
Ëpp na 2 semaine.
Waaw, kon kay nga naan nag du ma wax.
Mais signalé wu ma ko, mais damay expliquer.
Keroog ba ñu wax ca mbaan nga alaaji 8000 hectares yi. Dañu am na ko fi moom dëkk bu toll ni Louga.
Waaw.
Ma ne ko Assane, laaju ñu la Louga, mbaan lañ wax.
Xam nga.
Waaw.
Xam nga yow doo dégg ma naan ay Mansour Faye mii nañ ko woo.
Yaa ngi signalé wa.
Waaw.
Alaaj baal jàmbur, non, dañuy mus koo wax.
Doo dégg loolu laa.
Du ko dégg, alaaj baal jàmbur. Ah waaw, loolu moom mosoo ko wax.
Non, doo dégg kon. Ma tudd turu nit naan nañ ko woo.
Waaw.
Mais kii dafa am ku mu am lanteel. Comme ça kii ni ah man de xaalis bi ñu ma dénk, te kii bi affaire bi amee, bi mu fayee ko ba sonn fayuñu ko, dafa bind li mu war a bind, dem déposé ko ci kilifa yi. Laataa muy ñëw ci lii.
Waay.
Kilifa yi xool lépp gis ko. Bàyyi yoon mu def liggéeyam. Ñu jël ku daal di koy dugal ci kaso bi, mu ni lii de maa ngi ko jox diw. Ñu ni ko diw de ministre la, et puis dafa am mbalaanum kiir laay, mënuñu ko woo, waaye yow kon da ngay toog ci kaso bi. Ñu topp suñu procédure, bu ñu demee ba woo ko, bu ñu ñëwee ñu àtte ko. Ndaw si toog na lu mat ñaari weer presque rek mu mat ko, mi ngi ci kaso bi toog. Moustapha moom nekk ci jàmm ak salaam. Ma ni kii nañ ko woo diglu ko. Te gis nga samay bu.
Est-ce que loolu lañ koy doyee fii sax? Est-ce que loolu lañ koy
Waaw, xam nga tey jii bu fekkoon ni mbirum tabaski kese la, mën nañ ko woote, duñ dindi mbalaanum kiir laayam.
Waaw.
Te Moustapha li muy daj ci lu baax, li muy jàppale ñi muy jàppale journaliste yeeg, ñi muy jàppale waxkat yeeg, ñi muy jàppale sëriñ si yeeg, yooyu mu leen di jàppale yépp mën na koo dajale mu joxe mbirum tabaski génn ci.
Ah, da ngay bañ ko ku jàppale journaliste yi.
Waaw, booy jàppale nit comme ça tey jii son yi man maa ngi amee saa njóogu mbeng 10 dërëm, ma yëkkati 20 pour jàppale la yow. Yow yaa ngi wax ci lu man ci lu baax, ma yëkkati 20 jàppale la, mais 20 yi du ma jël 10 dërëm yi fay Alaaji saa njóogu moo gën.
Mais est-ce que day jàppale journaliste yi?
Mi ngi leen di jàppale kay, lu baax lu ne mi ngi koy def. Non, dimbali leen ci alal. Da leen di dimbali te yàlla.
Mais journaliste yu sonn yi, reporter yi daal.
Reporter yi kon ñu dee de, reporter yi ponkal yi nga am reporter yi.
Léegi ponkal yan ma yaagan kuy jàppale reporter yi ngay
Non, reporter kenn du leen jàppale, ndax xam nañ ni seeni wax mënut a jëg ci kaw. Léegi ak tabaski pelante na ko. Boobu ba léegi mu nekk ci kaso bi. Man jàpp naa ne bu doon mbirum tabaski kese, danañ ko wan ne ko lii tabaski kat nee na nangam laaj. Bu fekkee ni am na lu ci jar dindi malaanum kiirlaayam, ñu dindi ko. Ndax ay millions la. Mais bu demee bañ dindi sa malaanum kiirlaay, xaj na maanaam gaa yi dem sa milliard. Te gis nga ku demee ni Guy Marius Sagna génn na naqarlu tekkaaral gi ñu def si mbirum Moustapha Diop, te waa Cour des comptes dem ba këram pour wan ko dossier yi, xaalis bi nga xam ne dugg na si moom ak suuf seeg lépp. Mun leen sa àll ba génn leen kër gi. Waa Cour des comptes génn lemaat bagage ci daw génn. Tey ji na fa waa Cour des comptes demaat ba xam ne leen daa xam déet.
Mais moo tax doole nguurug Macky daawuñu ko dégg sax ci ay wax.
Daawuñu ko dégg ci ay wax, ci suuf la nekkoon.
Moustapha daraan liggéey rek.
Waaw kay, léegi Guy Marius Sagna nee na waa Cour des comptes ba ñemee dañ leen dàq sa àll ba.
Dàq.
Sa génn leen kër gi li leen wax ak seeni kayit ñu génn.
Comme ni Embalo def CEDEAO.
Waaw kay, noonu la moo tax bi nga nee Embalo dàq na, ma ne ko Sénégal a dàq dàqe. Léegi nag Moustapha moom ma dàqe woon, nañ demaat ba xam dina leen dàqaatam déet. Nga xam ne yàlla rek moo fi am doole, ku dul yàlla amoo doole. Tey ji dàqoon na leen, tey duñ ko dàqaat, ñoom duñ fa dem mu leen dàq, dañ naan kaay nga wuy si, te day wuy.
Day wuy ji.
Bañ a wuy.
Ok.
Waaw kon.
Yow da nga am da nga dafa am yeneen yoo kii ci mbiru dossier am wala?
Dossier bi kay man xamuma ci dara. Li ma bëgg mooy mu dem wuyu tabaski, mais bu fekkee ni li mu koy tuumaal dëgg la, mu jox ko xaalisam tabaski dem si mbokkam. Bu du dëggit mu indi ay preuve yoo xam ne du dëgg, tabaski jéem a fay bor yi génn dem si ay mbokkam. Lii dong la.
Kon daal tabaski nañu fexe ba buñ tabaskee ci kaso bi.
Tabaski moom mënut a tabaskee si kaso bi. Weeru tabaski sax wur ko saa fekk.
Ok.
Na ko fay xaalis bi. En tant que góor goo xam ne kii sa employé la, wala kii sa jarbaat la, wala kii sa doom la sax, tey jii bu fekkoon dégg nga ko mu dem si kaso bi, normalement war ngaa mën a yëkkati sax fayal ko. Koo xam ne seq ngeen lu ne, aw ngeen fu ne.
Moom Employé am la woon.
Waaw, aw ngeen fu ne, seq ngeen lu ne, mu yàgg laa lebal nga daan ko fay.
Ah oui.
Mu lay jàppale si campagne, nga naan ay tiset dong la ñuy defaral. Ku la defaral ay tiset dong mu nekk ay jafe-jafe, doo génn xaalis nga fayal ko. Nga lang.
Tabaski ñaata million lañ koy toppee?
Bëriwul loolu de si ñoom, si waa APR de bëriwul.
Ñaata?
Waaye si ñun moom xaalis bu du jeex la, ndax xam naa ne bu jógewul 700 jege na ko.
Ñaata la? 700 millions. 700 millions nga naan bariwul.
Ah, bëriwul de. Waaw, APR moom toujours ay milliards moom daanaka bëriwul. Ah, yow da nga dégg fii ay semaine bi ay milliards di.
Déedéet, mais boo ko mais 700 millions du lu ndaw.
Ah, bëriwul.
Yow 700 millions da nga koo mën a lekk, ku la ko joxoon nii la ko bëccal sa kanam, dañ cee man dara.
Mu woo waa APR ñu lekkale ma ko.
Assane nag fi mu toll nii sama xel ñaaw na njort ci yow di am denc nga milliard.
Man mi, amiin. Amiin yaa rabbi.
700 millions Du xaalis bu du xaalis.
Ah déet, boo dee diglu laa, boo dee diglu si réew mi, ndax man affaire tabaski wala garaawalu ma ko, ndax li may dégg si réew mi.
Li saa doon wax nag, yow capté nañ la. Li leen di wax naan fexe nañ ba garaawaluñ affaire yi.
Waaw kay.
Ba yow ay milliards, xoolal yow 700 millions bariwul ci yow. Ndax milliards.
Waaw, ah kay, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ñu ñaan Yàlla rek.
Gars yi ne normalement.
Normalement kay. Ma wax lépp.
Njóogu. Tabaski de, mbiram sax xëy na peut-être moom Moustapha Diop, gars yi yàggoon nañoo wax nu ñuy jàppee kii, surtout Assane yàgg na signalé di naqar loolu. Tey nag bi ñu xëyee journal bi joxoñ nañu daal ni pôle judiciaire financier soxla na Moustapha, te mën naa am sax mu ne ci semaine bi.
Waaw, xam nga mbirum Moustapha Diop, xam nga sooy bu ministre Macky Sall yi
Waaw.
ak ministre président Diomaye yi, li seen wuute maanaam dafa mel ni mannequin boo doon jël solal ko yére, au lieu mu jaay yére bi, mais mu jaay boppam.
Au lieu que mu jaay yére bi.
Mais boppam la doon jaay.
Man kay.
Ministre Macky Sall yi loolu la ñu xam nga tey jii bu ñu la waxee ci ministre yi nga xam ne bi ñooy ministre président Diomaye yi, tey bu ñu la waxee Mabouba Diagne, sa xel ci lu muy dem?
Mabouba ci kii nu ñu koy wax teeti, mbay mi.
Mbay me kii ci la xel ci lay dem. Bu ñu la waxee Cheikh Tidiane Dièye, Yaa ngi sa xel maa ngi dem ci directement ci ndox mi.
ci ndox mi.
Comprendre nga? Bu ñu la waxee ainsi de suite, ainsi de suite, buñ la kuñ la tuddal rek, da ngay gis ni mi ngi ci li mu ne ba commencé, maanaam bu fesee li mu nekk, li muy def ak acte yi muy def moo ko fesal, action yi muy def. Am na ñu bari fii daan nañ dégg ASER, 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 mais xamuñu sax. Mais fi mu toll nii, buñ nee buñ wanee booy bi nag, ñu ne mooy taal lamp yi, mooy Jean Michel. ASER fële ca kii ak affaire yooyu. Comprendre? Loolu c'est très important parfois ñu identifier nit ci li nga xamante ni moom lañ lool. Mais da nga doon toog fii jékki-jékki rek dégg Moustapha Diop, coow li na kur. Am na ñu bari boo leen waxoon ne leen Moustapha Diop ban ministère la yoroon.
Waaw, man de xaw ma ko man.
Ah.
Man.
Duñ la wax ne la ministère bii la yoroon.
Man xaw ma ko de.
Moustapha Diop, Moustapha Diop te coow li ne kur saa yoo xëyee journal yi kii comme li la Assane di wax noonu.
Man daal bu dul Bu dul nga baal ma Antoine.
Jël ko teg ko ci kaw. Ay Affaire financement la yoroon nag. Ay kii yooyu la yoroon Moustapha Diop ah.
Man nguuru Macky Sall alaaji, bu dul Antoine, du Mansour Faye.
Waaw. Ñooñu lu taxoon nga kii leen, lu taxoon nga.
Antoine li mu doon jàppe. Antoine da daan jàppe.
Jàppe yeeg. Kii yeeg yooyu.
Mansour dañ ko doon tudd ci xaalisu Covid bi.
Voilà.
Yooyu taxoon ma dégg.
Ñooñu moo taxoon nga jàpp ñooñu.
Waaw.
Comprendre.
Mais Moustapha moom musuma xam.
Mais du liggéey bu jëm ci askan wi directement nga xam nga jàpp ci seen tur yi, la plupart du bari parce que newuñu ca woon. Daan nañ dajale ay folklore ak affaire yooyu ba noppi nag presse bi jaay leen ne ñu ngi toj dëkk bi, ñu ngi def li, ñu ngi def la. Loolu mooy sabab bu bëggee jékki-jékki def profil bas nii, defe ni nit ñi duñ leen gis, moo tax ñu mel ni ñoom Assane di leen lu xarti, parce que dañoo yàgg déglu ay revue de presse yàgg. Xam nga Assane, maanaam ñiy déglu revue de presse yëpp, affaire le cas Moustapha Diop da leen di jaaxal.
Nga ni gaaw Assane ñoo leen lu xar.
Waaw, dañ leen di lu xarti. Assane mii nga xam na ni bisaay gars yi yéele gars yi xëcc ci groupe WhatsApp yi ne ko ñodet indi ko waxtaanee ko, parce que dañ koo faa tàmm, dañ koo tàmm dégg.
Ak
Comprendre?
Ouais.
Maanaam tey bu kii ak kii ba noppi te gisuñu ko, dañ naan mais ana sawaay moom, sawaay moom war naa ñëw.
Revue de presse naan si leen.
Mais lan moo tax ko daawuñu ko revue de presse?
Mu ñu jaaxal.
Ah.
Laa ñu tax daawuñu ko revue de presse?
Dañ ko daan revue de presse laa wax.
Ok.
Non, ci scandale daawuñu ko ci dégg.
comme
Non, mais dama ne waaw, mais xam nga scandale Maanaam lañ daan wax, li ñuy wax ne lépp baax na, ñi ko daan déglu xam nañ ni Ñoom Assane ñii li tax ñu la koy indiwaatal ci penc bi, xam Ay tapale la.
Lépp baax na lañ daan wax. Xam nañ am na lu ñu doon nëbb.
Fan yi sax booy rëbb da nga naan dégg ñaan Moustapha ndekete du sa lenn, Tabaski moo lekk xaalis ba, moo def nanga du si lenn. Te yoon waxagul dara.
En presse bi Tabaski lañ doon enfoncé.
Waaw, naan Moustapha du si lenn.
Dañ ko doon nappaaje kañ.
Ah.
Waaw.
Te yoon waxagul dara nga ne du si lenn.
Mais loolu kiiwut, comprendre nga. Donc li problème bi mooy lever immunité parlementaire Moustapha du actualité. Comprendre nga.
Waaw.
Maanaam mooy liñ naa li si Lamine di wax ni train bi yegg si ci waxtu wi. Loolu xam nga lan moo doon actualité? Le fait que indi wuñ ko ba ñoom Assane di ko indi. Loolu moo nekkoon actualité, parce que ñoom Assane dañuy yëg ni actualité bi mooy lii, mooy actualité. Lii lañ war a indi parce que ña buñ ko ñàkkee def rek actualité la.
Wallaay wallaay.
Mais def ko mooy lii yoon, moom la ñëpp di xaar. Day dafa am yoo xamante ni nit ñi dañ koy xaar. Dafa am ñoo xamante ni bii tey ci nguuru Macky Sall nit ñi ñi ngi leen di xaar. Waaw.
Ah, Moustapha
Fi gars yi tàmbalee nii ja, parce que ñoom sax loolu lañ doon xaar. Ñoom xam nga APR dañu préparer seen défense. Yaa ngi dégg? Dajale seen soldat yépp di xool ne fii la, waaye fatwa jaar ci buntu bale.
Waaw, ñoom fi ñu doon xalaat.
Léegi ñoom dañuy jékki-jékki gis ñu rocc ke ñaan dañoo gin maanaam yëf yi dafa ginnaaw la gars yi jaar quoi, comprendre nga, ñoom ñu ngi ci kanam. Fi ñu doon xool angle yi ñu fattoon yépp, gars yi jaaruñ foofu.
Waaw, ndax fi ñu doon gën a xalaat ak di tudd ñooñu, boo seetlee dafa mel ni lijjantiwuñ leen. Ok.
Léegi nag fii ñu jaar nag mooy problème bi. Léegi défense yi ñu tegoon yépp day yàqu. Maanaam ni ñu préparé woon bu ñu defee nii nii ak nii ak nii, stratégie yi ñu tegoon yépp dafa yàqu, parce que fi ñu jàppoon ni fa la yëf yi di jaare, yëf yi jaarut foofu.
D'accord.
Léegi nag fi mu toll ni panique mooy am ci biir, parce que ni ñu préparé woon seen défense doon nañ préparé. C'est sûr que ni gisee nañ, xool nañ ñu nga xamante ni bi noonu la ñuy def pour nu ñu mënoon a nëbbee yëf yeeg yooyu, comprendre nga. Far nag ñañ doon jël pour làqatu làqatoo yenn yi. Affaire yaa feeñ.
Waaw.
Foofu la yëf yi di jaaree.
Mais Alaaji, affaire yi nga yaakaar ni parce que dama gis wasalaamun ala man tabal huda, xam nga doon na fi génn bañ téye woon ko, yaa ngi fàttaliku ba mu ne day dem siyaare ji Seydina Seex umra ji, ba muy umra ji ñu ne xaw ma umra ji loon.
Waaw.
Mais léegi dem na.
Ok, kooku nag maire bu Mbuur a doon dem, ñu téye ko. Maire bu Mbuur.
Mbuur la woon du moom.
Ah, kii Sall, waaw, kii la mooy caisse de dépôt et de consignation.
Waaw, gis naa ko.
Kooka lañ téye.
Ah, kooku la, waaw.
Ma nga kii.
Caisse de dépôt.
Kii moom day dem te ñëw rek.
Waaw.
Day dem te ñëw. Maa ngi dégg démb nga naan ay ba dina ñëw, dina ñëw.
Non, day ñëw kay. Dañ ko soxla fii, day ñëw.
Même député la, day ñëwaat.
Incha Allah.
Bul fàtte ni moo jëndoon arme kii, moo nekkoon ministre ba.
Affaire arme.
Mooy arme ya. Na faa
Yow yaa ngi luqari de, saa bu luqari.
Loolu kay gars yi yaa koy xool day ragal kay mu ne salaamun
Damay dem si yonent bi moom kenn.
Alal xudaa fëlee ji tir.
Maa ngi dem si yonent bi moom kenn mënu koo tere kenn, moo tax xam naa ni.
Ah, maa ngi dem ci yonent bi kay, ah kay.
Ah, ku ko ñemee tere. Moo tax.
Umra ji.
Ah waaw.
Dañ ñaan ko xaaral ba lijjanti li nga doon.
Ñaanal na réew mi jàmm.
Waaw, ñaanal na
ñaanal na réew mi jàmm, ñaanal na président jàmm.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, waaye daal salaamun alal
arme yi.
Turki.
Jékki-jékki ñu ne ma nga Inde. Non, day ñëwaat, njabootam gaa ngi koy xaar Alaaji fii mbaaw. Xam nga nag mbaaw kenn du ko mën a defar ku dul Abdou Karim Sall. Abdou Karim day ñëwaat fii ci réew mi, dawut. Loolu nañ bàyyi jàmm, mosul daw. Macha Allah rabbi, jërëjëf.